Génn na Dakar, topp na île bi, daw na. Nan ko jëli, nan fexe fu ko jëli jee. Kounkandé na ñëwaat, Kounkandé na ñëwaat, 8 jours a ci des. Kounkandé daw na de, Kounkandé daw na, génn na Dakar. Jërë ngeen jëf, daw leen ngeen xool loolu.
Waadi kela waay, waadi kela. Ba dede, ba dede. Xore ka dara, da xombo, da xombo. Waay, xore ka ko kus dara.
Taala wa barakaatuhu. Yéen Sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen di ñaanal, di nuyu mbokku taalibe yi, di sant sama sëriñ muy Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, di gërëm Sénégalais yi ñëpp, di wax ne Majesté Général Bass moo bëggoon wax ak yéen, am loo xamante ne bëggoon naa leen ko leeralal ci li nga xamante ne mu ngi xew ci réseaux sociaux yi ci fan yi nga xamante ne passé na. Mooy comme ni ma koy waxee nag, wàllu génn télé moom bala ay affaire internet yi du sama liggéey. Il faut nga leeralal doomi aadama yi ci boppu Sénégalais yi ne kooku ñu lay jëwloo du moom. Waaw, loolu moo waral maanaam may def interview bi pour leeralal nit ñi daal li nga xamante ne jot na xew ci fan yi passé. Lii waral loolu nag mooy dafa am benn sëriñ boo xamante ne dafa wax ne day xotti géeju Soumbédioune. Affaire bi dem ba man mi bu ma génnee sama kër di dox ci mbedd mi sax dañ may jaawale ak moom, mbala bu ma demee ci programme dañ may jaawale ak moom, coow bi bari lool. Ba fan yale passé bi ma wàccee Mbuur, nit ñu topp ma Kunkaange, Kunkaange, ma ne leen du man. Mais doomi aadama yi dama defee ne dafa am leneen lu nekk ci seen bët yi mbala ci seen bopp yi. Yàlla def ma jóge foofu, ma dem Djiffer. Ñu lan moo ne ci suuf, lan moo ne ci suuf? Wàllu question yooyu ñu ma laaj nag, dinaa ci leeral, dinaa ci tontu it pour nit ñi mun a xam lan moo ne ci ginnaaw. Bi ma demee Djiffer, bi may dem dama soloon masque parce que ci jamono coronavirus lañ ne. Bi ma wàccee oto bi, gars yi topp ma parce que foofu ak tefes bi dafa xaw a xëcc tuuti, topp ma Kunkaange, Kunkaange. Boobu maa ngi wàccee sama masque bi, ma ne leen man duma kooku. Bi ma ko waxee waxaat ko, àndoon naa ak sama soxna ak samay ñaari rakk ñoo xamante ne ñoom laa àndaloon. Ñooñu it ñu ngi wax ne du moom, du moom. Mais gars yi mel ni maanaam dañoo mel ni ay yambu rek yoo xamante ne dañoo riir wut si ñu. Bi ñu demee nag ba nit ñi commencé di nekk ay 20 personnes, ay 30 personnes, te wax naa ba sonn, sama soxna wax na ba sonn, ci laa wax benn waay jaar fu soxor, saaga bu bon la xotti wax ko. Te man doomu séeréer laa, man damay wax ne séeréer xeex moo ko gënal maanaam saaga. Man dama koy wax saa su ne. Bi waa ji saagawee, sama xol gi planqué wu, ma mer, ma xam ne kon bu ma continuer di wax, amaanam leneen sax mun na ci am. Loolu moo tax man ma yëkkati sama masque bi. Mais sama masque bi man dama ko wàccee woon, mais bi coow bi amee ba bari ba bari ba bari, nit ñi topp ma, sonal ma, te wax naa ba sonn, samay njaboot wax nañ ba sonn, ci laa jël affaire bi ma takkoon, ma aj ko ci kaw. Te lu dul loolu sax nit ñi yàgg na di may jëwloo ak moom, te man duma kooku, kooku du man. Dégg nga, coow bi bari foofu, nit ñi ñëw ba am na sax ñoo xamante ne dem nañ. Ndeysaan, yërëm naa sama soxna si jour boobu, nuyu naa ko it am passage, moom nit ku baax la, ndeysaan, ku ma yërëm la jour boobu. Jour boobu dafa tiit ba planqué wu fi mu taxaw, xamul sax fan la taxaw. Ndeysaan, maa ngi koy wax ne demal nga dugg ci gaal gi, mu ne du ma dugg sax, bàyyi na. Ba am na ñoom taxaw nañ fa, waa kii moom est-ce que du ñu rey jabaram bi, est-ce que du ñu nangamtaan jabaram bi, xam nga. Te xam nga loolu moom rafetul daal ci koo xamante ne dañ may jaawale ak moom te du man. Loolu daal rafetluwuma ko, metti na ma lool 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 ba ci kanamu suñu borom. Dégg nga, mais ñu bari dañuy poser question lan moo tax bi affaire bi amee wàccee woo masque bi nga soloon. Ma ne leen laataa may yëg ci gaal dafa am lu jiitu fa ma wàccoon, te ba damaa défendre sama bopp ba sonn, nit ñi topp ma, ay saaga di ci am. Te man bu ma demee bay saaga di am, bu ma taxawee di tontu wante, su boobaa nit ñi dinañ ma gën a ñeme pour wax ma sax lu ëpp loolu, mbala ay xeer sax mun na ci am, parce que am na ñoo am taxaw nañ fa yor ay yat ni du wax ña wax ju ñaaw ju ne boo wàccee gaal gi dinañ la dóor ba nga nangam. Loolu yëpp dëgg naa ko. Moo tax man tontuwuma, parce que man bu ma toogee di tontuwante dina nekk sama ñàkk personnalité, te man dafa am fu ma toll. Kon am na yoo xamante ne man taluma yooyu, parce que loolu tontuwante mbala ay waxu saaga yóbbu ma Djiffer. Bi ma demee noonu, ma yegg ci gaal gi, nit ñi woote noojoor île yi, ñu partagé vidéo yi, ku ne jot ci, ñu commencé di wax boo waajooju ñuy wax Adamo sax jot ci, wax ci ay wax yoo xamante ne dara amu ci. Dégg nga, wax ne Kunkaange boobu daw na. Kunkaange moom dawut, mu ngi këram. Mais kaw Adamo gis ba commentaire, kooku man la, man Majesté bi, man la Adamo gis, gisut Kunkaange, man la gis. Ñi ko envoyé loolu nag ñoom ñoo juum. La mu wax ci nag it saaga yi mu saaga, soit moom Kunkaange lay saaga, mais man duma ko ñuy saaga. Man dama koy wax saa su ne, man ay wàllu wax yu bari man bugguma ko, parce que xam naa sama bopp, te bu ma jógee rek man jóg naa. Kon moom na xam ñi muy saaga, mais man damay wax saa su ne man tolloo nga faj ko ci nu mu gën a gaawee.
Kon Adamo loolu mu wax juum na. Photo bu mu monté muy man ak samay ñaari xarit muy Ngunum ak Cee, loolu photo boobu histoire la, loolu mission la woon. Dama doon dem Sangomar di seeti Sangomar, di dem ci borom Sangomar. Photo boobu mu monté boobu Sangomar laa doon, c'était 2020 boobu ma doon dem Sangomar. Kon moom comprendre texte yooyu yëpp nu mu demee, mu wax ay waxam, ma koy leeralal na bàyyi xelam te mu bàyyi it saaga. Saaga baaxut, dégg nga, saaga baaxut. Beneen jëmm jooju maa ko sut ci njoolaay, maa ko sut yaram. Kon bu fekkee ne maanaam teint moo leen di yóbbaale mbala ay rasta moo leen di yóbbaale, da ngeen di xoolaat. Nuru nag day am, loolu Yàlla moom moo koy def. Mais nuroog nit ki it taxut yéen ngeen bugg a jël kooku askaneel ma ko, coow bi am fu ne, jàppal fii, jàppal fee. Man nag li may wax rek, bi coow bi amee dama ne leen bukki bu nëbbatu ci biir ñax, bu fekkee ay golo ak ay xar ci tefes, saa yu mu génnee jubal seen kaw rek coow gi day bari. Ma ne loolu nag moo am jour boobu, maanaam bukki bi moo génn ci biir ñax bi rek teew ci tefes bi, moo tax coow bi bari. Mais daal may xamal Sénégalais yi ne man duma Kunkaange, Kunkaange du man, bokkuñu sax jëmukaay, bokkuñu yoon. Nit ku ne dafa am nag mission booy lijjante. Man it la muy dox ak la muy dund, man lijjantewuma ko. Man sama bopp laa xam, sama bopp laa gëm ci li may liggéey. Dégg nga, man maay borom Gambada, man maay Majesté, man maay général. Turu général bi am na ñu ma koy laaj yenn saay. Général, benn waa ju tudd Ngundum Baaxum, maa ngi koy nuyu en passage ak Thié. Dama demoon Niodior, c'était des années 2020 boobu ma waxoon ma demoon Sangomar, ma am ñu ma fa seetal, am ñu ma fa jëflanteel, am lu ma leen wax te ñu gis ko teg ko ci seen bot. Ci lañ ma tuddee ne général. Ñu may woowee tur boobu ba Yàlla def man ma dem Bénin. Bi ma demee Bénin, te yàgg naa ci àll bi parce que def naa 16 ans de carrière ci àll bi. Bi ma demee Bénin jàng xam-xam ba mokkal ko, tarbuya ko it ba mu nekk lu wér, ci lañ ma couronne, jox ma vaudou boo xamante ne maanaam xam-xamu royal la, royaume la. Ñu couronne ma ne ma léegi Majesté nga. Mais Majesté boo ko firiwee maanaam mooy buur, mooy ku ñuy waxee buur. Man xam-xam bi ñu ma jox xam-xamu buur la, mooy vaudou, dégg nga. Te li indi loolu, man sama tur normal wax naa ko, waxati ko, man dama am tur normal boo xam moom lañ ma tuddee, moom la ñu noddu ci sama nopp yi, dégg nga. Mais doomi aadama tey dama koy jëlee exemple, ki nekk armée bu demee kay ba am yenn grade yi dañ koy woowee général yi, caporal, te pourtant loolu du seen tur, mais maanaam gradé bi mu gradé moo tax ñuy tuddee ko ay tur yooyu. Mais di wax it ne ñi am ñoo nekk Djiffer di jégalu di baalu, baal naa leen te jàppaluma leen dara, parce que dama xam ne yéen da ngeen xamut rek, da ngeen comprendre, da ngeen xamul ne du waa ji ngeen jaawale ko ak moom, loolu kese la, mais du leneen. Di wax ne nag ne alhamdulillah, di sant Yàlla, di waxaat encore Sénégalais yi rek ne man maay Majesté bi, nañ ma bàyyi, man duma Kunkaange. Ka nga xamante ne moo wax waxam, jox leen date, bàyyi leen ba jour bi mu leen jox date jot, ngeen dem xaar ko ci li nga xamante ne moom la leen waxoon. Mais man waxuma Sénégalais ne damay dig kenn, man sama liggéey laa tal, moom laay toppatoo. Ku ñëw it ñaan lu fii, ma ñaanal la. Képp koo xamante danga may jëwloo ak moom it, boo ñëwee fii jàkkaarloo ak man, di nga xam ne kooku du man, man duma moom. Loolu mooy li nga xamante ne cheikh bi moom laa bëggoon leeralal gars yi. Adamo ba léegi ma dellu si waat ci Adamo, moom xamul kan mooy Majesté, xamul général. Adamo xamuma, xam laa ne wu ma, man it xawuma ko. Kon bu taxawee mu ne jot na ma ci téléphone, jot na ma, moom jotuma. Adamo jotuma de, jotuma, jotul sama jabar, xamul sama jabar, xamul sama doom. Amaanam ñeneen nit ñoo ko envoyé faux information. Mu wax ne it ne jot na Kunkaange, mu ne ko man dama koy toppandoo. Te man wax naa ko, man jëmm ji toog, man Majesté, man sama bopp laa gëm. Man awma temps bu may toogee di toppandoo A mbala B, man awma temps boobu. Man li may dund moom laa gëm, li may ñaan moom laa gëm, ci li ma toog it moom laa gëm. Te damay wax saa su nekk ne dëgg naa ci sax ñoo xamante ne wax nañ ay wax yoo xamante ne ay waxu dof la, da nga waroon sol body ak jean. Man amul benn jëmm bu nekk ci kaw suuf bu mun a tax man ma changer sama style bi, amut. Am na ñoo xam ne wax munoo woon dagg sa rasta yi comme dañ lay nuroog moom. Ma ne kon man ba may rasta c'était 2003 ba léegi. Kon kan mooy koo xamante ne dafa fës dina mun a tax man amaanaam dañ ñuy nurool ma tax ma changer sama habillement? Loolu amut. Kon bu fekkee ne Adamo wax noonu et Kunkaange moo ko wax ne man dama koy nurool, loolu amut, c'est faux. Bu fekkee moom moo ko waxal boppam it, c'est faux. Dégg nga, man awma temps bu may toog di nurool sëriñ mel ni maanaam comme ay hôtesse. Man temps boobu awma ko. Man nii ma mel nii, nii laa mel. Suba nag mun nga ma gisee ak beneen melokaan, parce que dama koy wax saa su ne fii. Pourtant ay nit dañ fiy ñëw yenn saay ma leen di seetal. Bu ma waxee séeréer, te séeréer laa 100% ci ndey ak baay, bu ma waxee séeréer dañuy laalante seen biir ne kon waa kon sëñ bi sëriñ séeréer la.
Ndax lan? Ñi dañoo defoon ne Malien nga, dañoo defoon ne Béninois nga, dañoo defoon ne Gambien nga. Damay soppeeku dëkk bu ma dem, xeet boobu ak la ñuy dund, man damay mel na ñoom. Melokaan ñooñu nag dañoo boole woo nekk ci man, dégg nga? Kon ñu bañ maa di way jaawaloo daal ak koo xamante ne du man, du ma moom daal. Nekk naa en danger parce que xam naa ko, parce que ñi nga xamante ne ñooy sama goro, bi ma demee keroog, ñoom dañoo tiit, jaaxle, parce que li tax biñ gisee vidéo yi, dañoo wax ne ah, lii de moom en danger nga nekkoon, parce que mbooloo mun na topp. Te li tax ma xam ne nekkoon naa en danger, mbooloo bu ma topp di saaga, ñi yor ay xeer, ñi yor ay yat, ñu naan bu wàccee gaal gi ñu dóor ko ba mu nangam, nañ toj boppam, nañ dóor jabaram. Kon foofu noonu loolu moom jaratu sax laaj, ci danger laa nekkoon. Moo gën a tax nag man may def interview bi di woon Sénégalais yi, di xamal Sénégalais yi ne nañu xàmmee jëmm jooju ak sama jëmm ji du benn, te kooku du man, man du ma moom. Dégg nga, vraiment loolu moo gën a tax may def interview bi, parce que même bu dul woon man sax, sama soxna bi ma àndaloon ak sama doom bi, jour boobu li ma yëg ci coono ak metti daal mënuma koo wax doomi aadama, te benn mbindeef rek moo ma ko yóbbee. Kon nit ñi daal nañu xoolaat te ñu bàyyi seen xel, di lancer it message ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi ak ci nguur mi, di wax ne ñun ay sëriñ lañ, duñ ay mala. Kon bépp sëriñ boo xamante ne wax nga fi loo xamante ne waroo ko wax, nit ñi nañ la teg ci yoon. Mbala nga jox nit ñi loo xamante ne da nga wax ne di nga def lii, mbala da ngay def loo xamante ne waroo ko def, yoon dafa am ci réew mi.
Foofu laa bëggoon ñëw.
Dégg nga, réew mi nekkul réew moo xamante ne lu neex nit wax, lu neex nit def. Parce que bu fekkee dañoo nekk ci réew moo xamante ne lu neex nit wax, lu neex nit def, day mel ni maanaam loi amatul, day mel ni maanaam réew mi amul ñu jiite ci réew mi. Kon bu fekkee ne man Majesté dama wax Sénégalais yi ne man damay naaw ci asamaan, jour boobu bu jotee, mbala man wax Sénégalais yi ne mbala ma def loo xamante ne ci doomi aadama loo xamante ne waruma koo def, nit ñi nañ ma teg loxo. Dama koy wax nañ njëkkee ci man. Kon ñun sëriñ yi nañ xoolaat suñu bopp. Man nag duma xas benn sëriñ, parce que damay naan ku bëgg ñu respecté la, dangay respecté sa bopp. Ku bañ it maanaam ñu wax sa kaw, dangay maandu ci ab mbirum nit. Mais am naa droit joxe maanaam message boo xamante ne ci wàllu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, ñu bàyyiwaat seen xel. Gis nga, sëriñ du toog ci internet di wax, parce que dama yaakaar ne ki toog ci internet wala di toog di wax, di wax, di wax, xanaa amoo ñoo faj, amoo ay client ñoo war a seetal, amoo ay doomi aadama ñoo war a jàppale, mais da nga bugg a jël sa dund bi, sa sëriñ bi, def ko ci TikTok, def ko ci internet. Du foofu. Nit ñi nañuy dimbale jaamu Yàlla ñuy sonn, ñu faj leen. Ñi nga xamante ne ñoo feebar te Yàlla may na la xam-xam boobu, jàppale leen te Yàlla tax. Dégg nga, ñu jaamu Yàlla ci suñu xam-xam bii ñu yor balaa ñuy dellu xaybu, parce que dund gi dafa gàtt, dafa tuuti, te temps dafa cher. Kon nit ñi nañu jaamu Yàlla ci li leen Yàlla dénk, moo gën ñu toog fii di xasante, di ŋàññante. Saa yoo duggee internet, da ngay dégg sëriñ buy xas moromu sëriñam. Loolu amut njëriñ, parce que bu fekkee ñun ñoo bokk mission bi, dañoo war a jàppale peuple sénégalais bi. Buñ gisee lu bon ci réew mi, génneel sa sarax. Boo munee wax, nga wax nit ñi dëgg la, ñu génnee sarax boobu. Moo gën kenn ku nekk di wax damay def lii, damay def lee. Karaama amul benn njëriñ ci réewu Sénégal bii. Bu fekkoon ne réewu Sénégal bii karaama kese moom moo koy doxal, kon ñun passé nañ fi. Ñi nga xamante ne ñoo fi jot a jaar, muy Sëñ Touba, muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, muy Alhaaji Malick, muy Limaamu Laay ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu Yàlla dafa am mission bu mu leen santoon, ñu def li nga xamante ne it def nañ ko ba mu jotee. Waaye nag terewut ñooñu nga xamante ne ay waliwu Yàlla lañ sax, dañuy wax ne ki nga xamante dafa toog bay wone kiraama, day mel ni maanaam jigéen buy gis mbaax. Kon toog di wax ne di wone kiraama, man damay wone kiraama, mais du ma toog di wone kiraama ci public pour ñu gis. Te lu tax nit ki di wone kiraama, na nekk bés bu jot loo xamante ne fitna moo ses, nga wone nit ñi gis. Mais toog di wone kiraama yoo xamante ne dara du ci dëgg it, ay tappale la, loolu taxul réew mi jëm kanam. Loolu fajut doomi adama, kiraama fajut nit. Mais gëmuma toog di wone ay foy, di génne ay xaalis, yooyu noonu yëpp c'est faux, loolu ay nax la. Te yéen Sénégalais la, yeewuwaat leen ci mara yi lu ñuy def. Naxaate bi dafa bari ci biir réew mi. Xam-xam bu fekkee mu ngi ci réew mi, nañu faj ñi feebar, ñi seytaani jàpp, ñi rab jàpp, ñi nitu guddi jàpp, ñi dëmm jàpp, ñi cat jàpp, ñu faj leen. Moo gën ñu toog di wone ay kemtaan. Kemtaan fajut kenn. Waaw, du xam-xam bu wér. Donte ka nag nit mun na wone kemtaan, mais waxuma ay karamatul ayni. Waaw, waxuma ay karamatul ayni. Man bu ma demee ba nar a def karaama, day fekk maanaam dafa am lu xew, ma def nit ñi xam ne lee kemtaan bee bu ñëwut woon kee du mucc ci lee. Man loolu laa gëm. Waaw, loolu mooy li nga xamante ne daal moom laa bëggoon lancer. Gars yi daal bàyyiwaat seen xel, moytu it dóorkat yi, parce que loolu bari na ci réew mi trop.
Ñii wax ne dañuy defar ay portefeuille magie, ñi am dañuy defar ay mallette magie, ça c'est faux. Loolu moom man maa ko wax, loolu amul. Sëriñ bu la ko wax fii ci réew mii, damay defar portefeuille magie, damay defar mallette magie, waxul lu am. Dala bugg a nax, lekk sa xaalis, parce que bu ko mënoon na ko defal boppam, na jiitee ci ay mbokkam. Kon nañ ñaanal nit ñi, ñu jàppale leen, Yàlla ubbi wërsëg yi, def xiiwal ci dëkk bi. Ñaanal dëkk bi, coronavirus bi nekk ci réew mi lambee nit ñi, Yàlla génnee ko fi ci nu mu gën a gaawee. Ñun ay féticheur lañ, man dama koy wax, ay jullit lañ, mais tey nit ki bu waxee ne féticheur, fétiche dafa xaraam, ñun bañuñu ko de, mais dama koy jëlee sama exemple ci sama bopp. Ñaata nit lañ yëkkati ñu feebar? Ñaata ay nit ñoo xamante ne bu nekkul woon ñun mun nañ gaañu? Ñaata ay nit lañ ñaanal ci société bi ñu am liggéey, ñii am ay doom, façon bu ne ñun ñaanal nañ ko ay nit. Mais nag ci pouvoir bi ñu yor, muy puissance su jinne, jinne yooyu kan moo ne seen ginnaaw? Mooy Yàlla. Bu neexut woon Yàlla, ñun duñ ñaanal nit mu nangu. Kon féticheur beeg jàngkatu alquran beeg, ñoom ñëpp a yem ca Yàlla, en condition boo xamee kan mooy sa borom. Waaw, kon nañu dimbalante daal te jàppalante, bàyyi xasante bi, loolu amul benn njëriñ. Lu nit mun, yemal ci la nga mun. Loo munut, waxal nit ki ne munuma ko, mu dem